Mooy barab boo xam ne gëstu nañ ba xam ne Sëñ Tuubaa teg na fa ndëggoom yu sell yooyu, ñu war koo mandargaal def ko jàkka wala jumaa, war a barab bu ñuy jaamoo Yàlla di wàcce Alxuraan, nañ ko defale waa Daaru Sam. Ku ca tàbbal saw ñaq lu mu la mën a jural, xanaa xel war naa dem ci li mu waxoon ci jumaa ji: Yàlla defal nangam ñi tabax sama tabax bu yëkkatiku bi.
Ñëpp la war nag màggal fu sëriñ bi tànkam, ñun murit yëpp la war. Ba tax na ñu ngi sàkku ci bépp murit boo xam ne mën naa la ko, buñ agsee ca barab ba nga nekk wala sax fa nga nekk amu fa, fu ñu koy defee lu ñu cay def nga ànd ko ak ñoom sa doole ak sa kattan. Ndax lépp sa njëriñ lay doon, yiw àddina ak àllaxira lay doon, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa la. Ndax Sëriñ Tuubaa la Yàlla tollool noonu, daraam néenu waxuma fu mu daan jullee nag. Sëriñ Tuubaa la Yàlla tollal daraam néenu fu ma sa jaar rek am na jeexit. Murit bu mag ba Soxna Faati Ja Mbàkke taw Sëriñ Tuubaa, nga xam ne mën nañoo sax murit bu mag ba ci saarix ak murit saarixa la, kenn njëkk ko ci loolu. Ñaqam bu bëree bëri def na ko, tabal na ko ci topp barab bi Sëriñ Tuubaa di leen defar. Moom Soxna Faty Ja mën nañu wax ne sax moo ko njëkk a tàmbali. Waaw, daañu yónnee fu bari ñu koy tabaxal barab yooyu ñu koy tabax. Mu taalibe yu mag yu bari daan ko ci toppandoo, yu mag yi daan ko def, waaye Soxna Faty Ja mën nañu wax ne kenn jiitu ko ci, kenn ëpp lu mu ci def itam, te doomu Sëriñ Tuubaa la.